Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Maktoum Prod.
Salaamu aleykum.
Waxtaanu kër Jëmb Njaay 1986.
Nu ngi nuyu bokk yi fi daje. Tabarkalla, muy bés bu nu xeebul ci barab bi di barabu Tafsir Alxasan. Tabarkalla, ak njaboot yi ko Yàlla jox te jox nu leen. Nu dikk di fi gan, di fi dëkk, di waxe itam ci baatu sang yi nu Yàlla jox, sangu ñi yenu ndono Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani di sunu way jur yii fi nekk, di waxe itam turu sunu way jur wii nekk fii ci Tuuba te di sunu kilifa, di wax nag ci turu seen magum daara mu di Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, di wax itam ci turu sunu mbokk yi nekk ci at tariqatu lahiniya, muy sunu mbokki layeen yi, ndax ñoo moom daara ji. Ku wax ci daara ji te waxuloo ci seen tur, yàq nga wax ba. Mu mel ni kon nag ñoo moom daje bi, seen barke fi nekk, seen làmmiñ fi nekk, seen njàng fi nekk, seen alluwa fi nekk, seen njaboot fi nekk. Te kat barke mën na lu doole mënul. Waaw, barke, waaw, maanaa barke mën na lu doole mënul. Mu mel ni kon nag seen kàddoo fi nekk, seen barke fi nekk, seen ndono fi nekk, lu mat a xam la. Ndax it dafay lu réew mi am, ku ko xam-xam na ko, ku ko xamul itam war na ko jéem xam, ndax ndono lu am solo la. Sëriñ Alioune Guèye nag daf daan wax ni wattul ma yéeféer bu am jom, waxuma la nag aji gëm ju am jom. Waaw, boo ko daan wax, yéeféer bu am jom nga ànd ak Yàlla du tax nga song ko daaneel ko ludul danga nekk aji gëm ju am jom. Moo tax am jom baax na. Waaw, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Sëriñ Abdou wax na, Xaaji Njaase wax na, ni ñu waxe ku nekk mën na ko dégg. Tabarkalla, yàlla na yàgg. Mu mel na bëccëg la nag boo xam ne xat na, wante suñu doon gisee rek kenn ku ne ni moroomam yal na nga dund doy na. Ah, dafa am borom, te lu am borom nag da ngay seet ka ko moom. Baat bi tax ñu di ko doxal, tabarkalla, ñi ko moom yeyoon na ci ñoom ñu doxal seen baat ci jamono. Ndax Sunu mbokk bu gaañu yàgg na te nekkoon ci rajo bi, ñu di ko wax alu alu. Mu yaboon ma lool ci jam ak waxtaan ak caxla. Ni ma dafa am lu ma la bëgg a laaj. Ma ni ko lan la? Mu ni ma Sëriñ Babacar Sy ragal na Yàlla walla ragalul Yàlla? Ma ni ko wóoruma.
Maktoum Prod.
Mu ni ma lu tax? Ma ni ko dama duggul ci xolam, te ragal Yàlla ci xol lay nekk. Ma ni ko lenn daal laa ko mën a waxal, mooy mag mu yiw la. Waaw, mag mu yiw la. Mag mu yiw nag boo seqeek moom baat, baat ba dee ca doxal yiw. Waaw. Mu mel na loolu moo nu fi boole, moo nu fi boole it dajale. Ñu di ko def at mu nekk. Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu nee na ragal Yàlla duma tax a ñaan gàtt fan. Yàkkam ci àjjana rek tax nga ñaan gàtt fan, wóorul. Waaw, ndax téere yi ak piri yi dafa am lu ko ëpp doole, mooy namm-namm Yàlla. Waaw, moo tax Isa ibnu Maryam wax ni Yàlla digal na sama xeet aljanna, waaye ku ci dekki itam gis caru olive ci sa loxo, jëmbatal, xam ne àjjana jotagul. Yonent Yàlla Muhammad wax ni Yàlla dig na sama xeet aljanna, waaye ku ci dekki amee caru tàndarma, jëmbatal, booba aljanna jotagul. Waaye li dàq aljanna nag, dàq dekki ci teraanga, la ko dàq mooy wóolu Yàlla. Am na koo xam ni dinga ko wóolu ba boo yendoo këram, boo añul it sa yoon nekku ca. Waaw. Waaw, boobu noonu rek la demee. Adduna nag dafa metti te dafa xat. Ku sàkku lu bare am lu tuuti, noonu la demee. Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ard. Yàlla ne li ngeen ma ñaan yépp yomb na ma, bu ma ko joxee ndoo benn yoon ngeen bew yéen ñépp. Waaw, moo taxit dama koy joxe ci wàllu xikma. Danaa fexe ba ngeen woddu, danaa fexe ba ngeen añ, danaa fexe ba ngeen naan, waaye bew nag ba kenn du la mën a jariñoo duma ca fekk. Lu mat a bàyyi xel la, ndax ki ñu jox lépp mu dee bàyyi ko fi, lu mu ko doon jëriñ? Lu mu ko doon jëriñ? Ki ñu jox lépp mu dee bàyyi ko fi, lu mu ko doon jëriñ? Yonent bi, bi muy laata xar-xarle pour wuy ji boroomam, dafa ni Sayyidatuna Aïcha: lu fi des? Mu ni ko nangam. Mu ni ko sarxe ko. Mu génn ci jikko jigéen ni bu nu ko sarxee du nu am lu nu dunde. Mu toog ba mu yàgg am lu mu yëg, woo ko ba mu ñëw. Mu ni ko li ma ni nañu ko sarxe, ndax sarxe nga ko?
Wax ko ko bu dëgër, mu di diital, mu ni ko nanga ko sarxe, bu ma yóbbu fu ma neexul. Te yéen jigéen yéen a ngi dëgër bopp. Wallaay. Wallaay ndeysaan. Waaw. Waaye fekk na du ayibi jigéen. Gu jigéen li mu nangu dafa bare. Kon it fokk Yàlla am fu mu ko jaarale. La waykat ba wax ni bu ma àddoo ñu tiit, bu ñu lamsalee ma tiit. Waaw, moo tax mën na nekk. Alaaji Maodo Sylla bii toog di ilimaan ca Ndakaaru, maa ko ni loo yëg rek sunu mbokk catholique yi def ko, dem ca. Waaw. Monseigneur Thiandoum ñu di góor ba ak jigéen ba, mag ma ak ndaw la. Ndax xale yu tuuti, Sëriñ Babacar a ngi ci feebaram ci mujj dundam. Xale yu tuuti jël seen kaar jóge Ndakaaru, ñii 10 at, ñii 8. Seen yaay yaa ngi leen dogal ay robb yu weex, solal leen gants yu weex, ñu dugg ca kaar ya di sikkar. Góor gi ñu ni ko mënuloo sax jóg bu baax fi mu ne, waaye taxawal gis ñii. Mu jóg dox bu ndànk ba tiim leen, kenn ëpp ci 10 at. Mu ne ah, lii de junj la. Waaw.
Maktoum Prod.
Ñooña ñooñu jur ñooy mustarsidiin ak mustarshidaat. Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Fa tabaarakallahu, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, salaam, sutura ki tawfiq. Mbokk yi, ginnaaw bi nu dégloo waxtaanu Mawlaay Seydi Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, nekkoon waxtaan ba mu doon amale ci Xombol 1990. Tey jii lañu tàmbali waxtaanu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ba mu doon amale ci kër Jëmm Njaay 1986. Dinañu ñëwaat ak yéen ci deuxième partie bi, incha Allahu taala, ndax nii lañ ko fas yéene di doxalee. Waxtaan bu jeex ñu jël beneen waxtaan, te dañuy topp waxtaan yi ba mu jeex, incha Allahu taala. Ki leen doon présenté écoute bi di seen mbokku maam Cheikh Ahmed Tijani Diop, fii ci seen label Maktoum Prod. Ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod. Maktoum Prod, téléphone 77 417 70 78. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen.
Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.